نويت صوم غد عن أداء فرض شهري رمضان هذه سنتي فرضا لله تعالى.
Salaamaaleykum suñu mbokk internet yi Sans Limites, toujours un plaisir ànd ak yéen. Tey ñi ngi fii cité Alioune Sow, certificat nga xamante ni daanaka réew mi miin nañ ko, mais Sans Limites également miin na ko bu baax a baax, di Mama Cheikhna Sadbou nga xamante ni mi ngi fii ci cité Alioune Sow, ci wetu jàkka ji. Macha Allah, ñëpp xam ko ci liggéey bu am solo bi muy def ci réew mi, si wàllu ñaan, wàllu seet, lépp li nga xamante ni da nga ko yittewoo, loo xamante ni mën na la jàppale si sa àddina. Moom macha Allah daf ci dox loo xamante ni ñëpp nangul nañ ko également. Mais balaa ñu sori ci waxtaan bi, dama koy bàyyi mu nuyoog bokk internet yu Sans Limites, ñu ñëw ci yaatal bi. Yaay boobu, maa lay nuyu di la ziar.
Maa ngi lay fay naan asalaamaaleykum wa rahmatullah. Nuyu naa leen, ziar leen yéen waa Sans Limites, di nuyu waa àdduna wërngal këpp, bitim réew biir réew mi, di nuyu sama yaay Fall, naan ko yàlla na Yàlla guddal fanam moo bépp yaay. Di ñaanal sama papa fa mu tëdd, yàlla na ko gënal fi mu jógee. Di ñaanal sama wasila, yàlla na ko Yàlla lalal ci keppaaru maamam Seydina Muhammad, moom njabootam nga fa nekk. Aha.
Macha Allah. Alors tey dañuy ubbee waxtaan bi ci wàllu li nga xamante ne moom mooy jabet, ndax réew mi bëri na ñoo xamante ni am feebar boobu te daf leen di sonal, te fu ne la ñuy dem di fa wut ay ñaan, du saafarawu. Macha Allah, dafa mel ne yor nga ci ay garab yi nga xamante ne dafay traité jabet.
Waaw, sant suñ borom bu wér a wér. Ndax man nee naa li may def, Yàlla dafa def mu nekk don ci man. Don boo ko déggee mooy dondante lu la Yàlla may. Loolu la ma Yàlla defal. Ta itam tayalu ma, à chaque fois damay gën a gëstu, di yokk sama xam-xam ci mbirum wàllum faj sunguf ak reen. Tey nag jabet, dama leen indil li nga xamante ni moom laay fajee jabet, parce que man nee naa leen lu ma ni rek mën naa ko, damay wone preuve. Xob yi ngay gis, dinaa tudd tur bi, waaye la cay ànd laa dul tudd. Xob yi ngay gis, xobu nebedaay la.
Dëgg la.
Nebedaay ku ne xam na ko. Nebedaay, bala ngaa xam daraja nebedaay ak capacité am, nga dem Amérique. Anglais dafa fonk nebedaay. Anglais dafa fonk nebedaay. Booy seetlu turu nebedaay sax si moom la jóge, parce que moom moo tuddee nebedaay never dive. Never dive. Noonu la tuddee nebedaay. Moo tax ñun ñu jël ko ni nebedaay. Nebedaay bi dafa bëri lu muy faj. Day faj jabet. Man dama koy wol, bu ma ko utee, maa ko ut sama loxo bopp. Raxas ko ba mu set, weer ko ba mu wow, ma wol ko ak sama machine, am lu ma ci boole, sama yeneen gàncax yu ma ciy boole pour mu faj jabet. Nebedaay bi ngay gis, boo ko jëlee, bu ma ko liggéeyee ba pare, nga jël ko di jël kuddu café matin, midi, soir, yaa xam ci sa meew ou bien ci sa lekk ou bien ndox mu tàng rek nga yëngal naan bala ngay lekk suba teel, bala ngay añ, boo reeree ba pare, di contrôler sa suukar, di jël say garab tubaab, day dem ba zéro. Su ma la ko joxee traitement bi 3 mois te sa suukar wàccu, ñëw ma delloo la sa xaalis. Muy nebedaay bi. Nebedaay bi day faj leneen lu dul jabet. Soo amee problème mu digérer, dañ lay wax ne nebedaay bi du am dara, tibb ci nii. Loolu dama koy baaxee jaam ñi. Raxas ko ba mu set, def ko ci sa pot, baxal ndox ba mu bax, nga def ko ci, tëj ko dans 10 minutes mu yàbbi, nga naan ko. Day faj dibéere, day faj ñàkk a digérer.
Ñàkk digérer.
Xam nga problème mu diabète li ci nekk dafa bari. Parce que am na góor ñoo xam dañuy dem ba seen awra day dellu. Day dellu suba suñ xëy seen awra di gën a dellu. Suñu dem seen soxna, exemple, di fa def 10 minutes, buñ demee seen soxna duñ fa def 3 minutes. Dañuy gaaw a pare. Te duñu yëg bànneex ndax awra bi day dellu tellement dañuy sonn ci sëy bi. Loolu lépp suukar da koy def. Jabet da koy def. Te jabet, foo gisee ku jabet, nee na da nga am ndoxu siti. Te man garab bi may defar day faj jabet, day faj ndoxu siti. Yaa ngi dégg? Am na góor ñoo xam dañuy gratter seen côté yi. Ba ci jigéen ñi di gratter seen côté awra yi, di ko gratter, di ko gratter ban loxo du ko ñeme laal. Ñu ni ndoxu siti la. Dëgg la, ndoxu siti la. Te ndoxu siti day ànd ak jabet. Te dama koy wax à chaque fois, dama leen naan nan leen moytu jabet. Jabet foo ko gisee day ànd ak tension. Te tension, boo amee tension am jabet, mille chance ngay am ba doo am problème rénal, ba doo am problème rein. Ñetti feebar yi ñoo communiqué: tension, diabète, rein. Nañu moytandiku te lu ñu mën ñu faju ko. Mama Talibé Cheikh na mi ngi nii, képp ku ko ci contacté, incha Allah rek mu jox la garabu jabetam. Ci kàttanu Yàlla di nga ci am ndam. Incha
Macha Allah. Alors yow mi nga xamante ni jabet daf la sonal, donc mën nga woo borom 17 turandoo yi, borom 17 turandoo yi nekk fi nga xamante ni moom mooy cité Aline Sow, saltige bu mag bi, 78 295 62 85 wala 77 nga def 100.
94 52, wala également mën nga woote ci fixe bi ci 33 855 21 14. Alors maman, bu ñu continuer un peu loolu, waxtaan ci li nga xamante ni tamit mooy AVC, lan nga ñu mën a wax ci AVC?
Waaw, incha Allah. Xam nga Olof Njaay dafa ne li duuf ci nag wi yëpp xajul ci cin li. Tey dama leen indil diabète, bu subaa dinaa leen indil li may fajee tension. Astafurlah, li may fajee AVC. AVC nee naa boo tëddoon 20 ans, ñu ne dafa paralysé, boo ñëwee ci kàttanu Yàlla dama lay faj, nga nekk fii wala nga nekk bitim réew, parce que dama am garab goo xam ne frotté la, dama koy mocc ci sama xam-xamu bopp, def ko ci samay pot, tëj. Dinaa leen woon lépp incha Allah. Ma lépp lu ma leen wax, un jour viendra dama leen di woon preuve. Garab googu soo ko jëlee, di ko maase woo, di sangoo ndox mu tàng mu am xorom, incha Allahu rabbi sa yaram day lâché, day bàyyi. Bu soobee Yàlla, la bañoon ci yow yëpp dina nangoo. Bu fekkee ne dañ ko xool, parce que des fois nit day AVC. Ñu ne AVC rek la, fekk seytaane da koo laal. Man indil nañ ma fi koo xamante ni dafa dugg ci duusam di sangu, fekk fa nit ku sol lu xonq cooy, mu xeex ak moom ba kooku mbot ko ci biir douche bi, benn côté bi ba ak gémmiñ gi. Ñu indi ko, biñ ko indee ma commencé ko faj, gémmiñ gi bàyyi. Man ko loo gis? Mu wax li mu gis. Léegi su ko defee, xam nga dañ naan AVC la, du AVC, du AVC, dafa taseeg lu ko ëpp doole, xeex ak moom. Am na ñoo xam ne ngelaw li da leen di romb rek, seen côté boobu bañ. Léegi nag ñu ni AVC, nañu bàyyi lu dal nit ñu ni AVC, xaw ma AVC, xaw ma AVC, parce que seytaane yi dañu bëri, dañuy laxasu ci nit ñi, tëral la 15 ans, 10 ans, ñu lay yóbbu ci hôpital, di la kinési, di la massé, di la def lu kenn xamul, muy gën a avancé, fekk boobu faju olof la. Moo tax ku ko mën, bu la dalee, bala ngaa dem fenn, demal ci maaman yi mu xoolal la ba pare. Man de taalibe Cheikh nag, képp ko AVC ñu indi la fi, bu dee AVC tension la, dama lay faj incha Allah. Bu dee dafa am lu la laal, dinaa ko dindi ci kattanu Yàlla, incha Allah.
Macha Allah, macha Allah. Alors dafa am loo xamante ne nag ñu bëri si ñaankat yi dañuy ñaan, mais duñ ciy faral di wax, te lu am solo la, ndax réew mi, comme naa réew mi dafa yéeme, dafa jaxasoo, mooy suñu rakk yu jigéen ñi ak voilà suñu mag yi sax mën naa leen wooye noonu, ñu xamante ne ñeneen dañ leen di faral di tëddee, dañuy am problème yooyu, dañ leen di violer. Ci sànq ñu ngi waxtaan te man xaw ma ko woon, ndax sax si yow que ni da ngaa defar fas boo xamante ni xale bu jigéen mën na ko takk ba benn góor du mën a egg si moom. Loolu la nga ñu si wax?
Waaw, fas yi nag léegi damay préciser, parce que dafay am ñu may woo ko am 30 ans, bëgg a nekk ci li la neex. Maman, dama bëgg ci fas yi. Sama fas, damay préciser, sama lii laa koy defaree. Fas yi.
Parce que jëlal fas.
Partout dans le monde. Fas yi daf fay dem, àdduna ñu bëri xam nañ ma ci. Su ma la ko fasalee, nga takkal ko sa doom bu jigéen buy nàmp, xamul lan la, nga bàyyi ko ci ndiggam. Góor goo xamante ni joxu ko ñeent ak trans du ko mënal dara. Bàyyi ko ci ndiggam, muy màgg ngay yokk, muy màgg ngay yokk, ba bis boo mayee sa doom war koo muur, wala nga may ko mu war a ànd ak jëkkëram, nga teggi. Mais boo ko takkalee bagum jëm, ñi nga xam ne ñi ngi ci internet bi di fi yéen di fanaan, gis Mama Talibé Cheikh na xam fas yi la muy jëriñ, dañuy yegg fee tekki defarante ba baax takkaat. Xëy ni pàll biir nga ne Mama Talibé Cheikh na la nga ma waxoon. Moo tax damay préciser, xale yi ndaw yi laa koy jox, yu jigéen yu ndaw yi nga xam ni dañ leen a war a aar, sàmm leen. Waaw.
Macha Allah, macha Allah. Muy garab bi nga xamante ni mën ngeen ko wuti, ndax lu am njëriñ, ndax fii réew mi toll nii di bàyyi sa doom noonu rek muy dem, daanaka day jafe. Alors si wàllu këyit ak si wàllu liggéeyante bi nga xamante ne dafa bari ci réew mi, yan kaaraange nga ñu mën a jox baaxee sénégalais yi?
Xam nga jamono ji léegi dafa tas. Jamono ji léegi ki naan la yow naka nga yendoo, waa yow amagoo beneen liggéey ba tey? Nga naan ko wallaay amaguma beneen liggéey, dem naa béréb sàng béréb sàngam, moom moo la yàqal liggéey ba nga amoon. Nam na baal ci kàddu, ndax xam naa ay kilifa dañ may seetaan. Jëkk bi léegi li fi nekk mooy dëmm rey la jaale la. Dañuy ñëw am ci yow accès, xaritoog yow, doon ak yow benn liggéey la, nga ñàkk lépp loo amoon, ñu naan la ndeysaan. Jamono ji léegi sa loxo bi sa loxo bi sax jaru wóoru. Moo tax foo toll da nga war a def kaaraange ci sa bopp. Liggéeyante bi bëri na, yàqante bi bëri na, waaye lépp dama koy teg ci cadre ñàkk gëm Yàlla. Parce que soo gëmee ni yow li la Yàlla bindal man fekkew ma ko, ala kulli haal da nga koy jot. Man li ma Yàlla bindal fekkewoo ko, ala kulli haal da nga koy jot, dama koy jot. Dañoo war a wéral te bàyyi liggéey te def lu ñu yokk, di ñu def lu ñu yokk, lu ñu avancé loo, ñuy def lu baax, yor suñu bopp, am sa soxla, lamb sa poos faj ko, dara gënu koo neex. Mais da ngay gis nit ki muy faj soxlaam bay fajaaleel ay nit soxlaam, ñu ne nañ ko kor, nañ ko teg fii mu toog. Pour lan loolu? Yàqante bi bëri na, nañ leen delloo si xel yi. Waaye Mama Talibé Cheikh na de nee na am na sangat goo xamante ni ku ma ko jox nga sangu ko, ku la liggéey ñu rob ko.
Ah bon?
Barke maam Cheikh na Cheikh Sadou Abi.
Macha Allah.
Am naa sangat boo xam ne muy biir réew mi, muy bitim réew, ku ko bëgg nee ma allo. Li may wax dafay am firnde bu teg ay vocal bu jaganoon dama koy teg, waaye xam nga seetkat ak médecin ñooyam. Du lépp loo defal nit rek boo toogee war ko wax naan defal naa diw nangam, defal naa diw nangam. Loolu moo tax duma bëgg di wane preuve. Mais après dinaa leen won yéen preuve. Am naa sangat boo xam ne donte ne sa yaay bi la ëmb wasin la moo toog di la xaatim ngir bëgg laa yàqal, boo ko sangoo bu la liggéeyee faatu.
Macha Allah.
Loolu moom ku ñeme sa bopp rek te ñeme fa nga jëm, ñëwal.
Ku ñeme sa bopp, ñeme fa nga jëm.
Ñëwal.
Ñëwal nga wala sax nga woote ci numéro téléphone bii ma lay bëgg a jox, muy 78 295 62 85 wala 77 nga def 100 def 94 def 52, wala également nga woote ci fixe bi 33 855 21 14. Alors ci wàllu këyit, comme macha Allah, bëri nañ ñu bëri nga xam ne dañu nekk Europe, dañu lay faral di contacter di am ay jafe-jafe këyit, ak ñeneen ñi nga xamante ne également xamaguñ la, ñooñu nan nga leen mën a wax ci wàllu këyit?
Xam nga këyit moom, wax naa ko démb ci benn télé rek bu mag. Man leen muy nguur muy këyit, jarta rey nit, jarta sacrifié waate. Ndax lu tuutee koy maye. Li olof yi di wax naan lay daan mbër du dem làmb ja. Akama koo ko gëm. Lay daan mbër du dem làmb ja. Këyit moom jarta sonn. Yow leer na la ni soo demee déposé dañ lay may. Nga dem déposé ñu xëccu trois dugal fa say këyit. Su ma la defaralee li ma lay defaral, mënuma la assurer dina la may këyit, mais di nga am réponse. Boo amee réponse bu dee bala gënalul la, préparé waatal bala ngaa dugal ma ñaanal la, dama la koy dogul. Da ngay am kayit force ci kàttanu Yàlla. Muy benn. Leer na.
Leer na.
Wax kay. Bu la leeree ni aussi tamit yow, comme ni nit ñi di def muy bitim réew, da ngay gis sa ni nit ku la mën a utal kayit nga fay ko pour mu utal la kayit. Des fois nit ñi dañuy fay nit ba pare mu lekk seen xaalis di leen dawloo. Fexeel bala nga koy fay naa am turam. Wala boo ko fayee ba pare naa am turam. Ci kàttanu Yàlla force da lay utal sa kayit. Incha Allah.
Macha Allah. Alors ci wàllu télé bi tamit di feebar bu nga xam sonal na góor ñu bari fii ci réew mi, wàllu télé bi tamit lan nga ñu siy wax?
Li ma ciy wax mooy ndaw ñi nañu bàyyi fowe seen bopp. Gis nga jigéen du añ, nañ ma baal ci waxin, du reer, dessert la.
Dessert la.
Te du doon dessert booy consommer chaque jour, chaque heure. Soo bëggee jël jigéen def ko ni ndoxum naan, saa yoo maree naan, bala ngaa am 30 ans da ngay tële. Bi ci topp mooy masturbé wu bi, nañ ko bàyyi. Parce que aussi tamit léegi suñu alimentation dafa baaxul. Da ngay gis ñu jëmbat légume léegi, suba ñu récolté ko, togg ko. Noonu la ñàkk ngóor a di gaawee. Dañuy moytu lu bari. Ba pare boole ci aussi tamit di takk suñu tubay yi. Gis nga góor, ba wax la ko leen tey, góor goo gis muy criss cross bala moo dee tële. Xale yu góor yu ndaw ñu ngi fi 20 ans. Est-ce que gis nga ko am 20 ans tële? 20 ans nga doo dugg sa buntu àdduna, ndax boo amee 18 ans ngay mat góor, 2 ans nga tële. Nan leen góorgóorlu. Tële bi bëri na. Li koy indi bëri na. Criss cross yi da koy indi, fowee bopp yi da koy indi, saw dox nii ba mu saf tuur ndox, nga tuur ndox ci mbedd day indi tële. Da ngay tuur ndox ci doomu jàmbur wala nga tuur ndox ci palaasu jàmbur. Su ko defee moom bu meree mën na jàpp sa awra nga tële. Nañ leen góorgóorlu jug suñ bopp, waaye képp koo xam da nga tële te judduwaale woo ko, soo ñëwee ci Mama Talibé Cheikh na, incha Allah rabbi Yàlla na ci def saafara ci kàttanu Yàlla ak mbaaxam, incha Allah.
Alors xam nañ sax loolu bu ñu ko waxee dañuy def répétition rek, mooy ci wàllu seet beeg yooyu, ndax ñu fàttali leen tamit Mama Cheikh na Sadbou lépp li nga xamante ni mooy wàllu seet daf ciy dox. Je pense que da ngay seet ci petaaw ak carte.
Damay seet ci petaaw.
Waaw.
Damay seet ci carte. Damay seet ci ndox. Ndax yaa ngi may dégg. Damay seet ci seetu. Damay jàkkaarloog yow di la wax. Moo tax ma am fit nit nekk ba bitim réew woo ma téléphone, noo tudd, sa yaay tudd, ma seetal la lu dul dañ ci kàttanu Yàlla ak mbaaxam. Waaw.
Macha Allah, ci côté tamit ñaan yi, comme xam nga léeg-léeg ñu bëri dañuy xaw a di jàmbat loolu, mooy ñu nekk Europe parfois bu ñu yónnee seen xaalis ba pare ñaan yi day yéex a ñëw ak yooyu. Donc mën nga leen indi ay leeral ci kaaraange gi nekk ci yow ci transaction bi, yow ak say clients, pour ñi nga xamante ni xam.
Mais est-ce que xam nga man ni dina ma yónnee xaalisam, ma defara ko li ma koy defaral, ni ko ginnaaw suba ma yónnee la ko, mu am ci man 3 mois.
Ndax?
Yàlla mooy dogal. Te nit ku nekk ak sa liggéey na mu demee. Nit Yàlla dina la jubaleeg moom. Boo ne càpp saraxam rek da ngay am disponibilité pour liggéey liggéeyam. Nit da ngay am disponibilité def saraxam, def liggéeyam, liggéey ba taw a dem.
Ndax yaa ngi may dégg? Da ngay defar colis yi sax, ju colis yëpp defar ko pare fàtte ko moom, te colis ma ngi tegu. Nañ leen gëm Yàlla. Neexul nag nit am soxlaam wax la ko mu urgence nga koy fàtte, mais lépp ci dogalu suñu borom la. Man boog dama part personnel, man mi toog ci télé bii exposé sama bopp. Bu doon sama sago, ku ñëw ci man dama lay satisfaire à 100%, te maa ngi ciy jéem li ma mën. Bi ci topp mooy GP yi. Dafa am ñoo xam ne duñu doonuñu ay GP, ay courtier GP lañ. Dañuy ñëw tey buub sama bagage dem jox ko beneen GP buy dem. Kooka la muy fayee ko moom mu am ci. Léegi su ko defee kooka mën na jaxase bagage yi wala mu réeral ko. Yaa ngi dégg? Wala vol am. Vol du am, ñu annulé ko. Nga war a dem ak daal tolof tolof yu bari daal a ngi ci.
Nekk.
Wala nga dem ba aéroport ñu wàññi say bagage, wàññi waale colis yooyu. Mais ñoom buñ la xasee ba yónni duñ la comprendre. Dañuy bëgg ku toog rek yow la nga wax nga def ko taw exécuter suñ borom rek ko mën. Comme li may wax naan doomu aadama mooy programmé waaye Yàlla mooy exécuter. Dëgg la wala du dëgg? Nañu leen gëm Yàlla te ñu amante confiance, wóolante. Donte ne nit ki da nga ko yónnee 1 milliard, loolu moo tax est-ce que xam nga man du ma fayeeku liggéey?
Doo fayeeku.
Déedéet. Yow ndegam nit ngay defal saraxa mu toog ba mu neex la ne gisuma li nga ma defal, fay ma, sàkkantuma la ak liggéey. Ana kuy fayeeku sarax? Te day gis nga liñ naan ñu bon ñi ñooy yàq ñu baax, li ñuy waxee ne seetkat yi dañuy doon nit ñi, dañuy lekk xaalis nit ñi. Clients yi am na ñu ci mel noonu. Am na ci ñoo xamante ni dañ lay jox seen xaalis, sa aajo, seen aajo faju, ñu toog imaginer waat lan la jox rek ni xaaral ma créé kii, bu ma waxee dañ naan client la, ak yeneen ak yeneen ak yeneen ak yeneen. Gis nga suñu liggéey bi, loo ci xool rek mu ci bi da ngay defal nit sarax mu toog ba nga fàtte, mu wala yaay booy la nga ma defaloon gisuma ko, delloo ma sama xaalis. Sarax ku koy delloo? Kan mooy delloo sarax? Sa sarax sa sarax la. Te man képp ku ma defal sarax dama lay woon preuve. Nañ leen gëm Yàlla te ñu wóolante. Nit boo demee ba yëkkat sa téléphone woo ko ni da nga koo gis li mu wax doy la, nga bëgg mu jàppale la, da nga koy wóolu te xam ne fii kenn deful kenn dara. Ku dee da ngay laloo sa ndeyjoor sa biir bàmmeel. Du ma dee mukk ñu jël sa jëf di ma ko fayee, wala jël sama jëf di naan nañ ko teg fee, buñ ko jox defal jëfam nañ ko teg ba nga ñëw. Loolu kenn du ko def. Lu waaye def sa bopp, kenn deful kenn dara. Nañ leen gëmante, wóolante, soppante, bëggante. Xanaa xamoo ñaari xol yu ànd. Tey jii boo ñëwee ci man ak bon cœur, ma recevoir la ak bon cœur, lépp lu ma la defal suñ borom day nangu, ndax confiance bi nga am ci man ak cofeel gi nga am ci man ak man tamit ni ma la delloowee njukkal. Yaa ngi dégg? Loolu la affaire yi demee, mais demeewul nenn. Noonu dong la demee, mais demeewul nenn. Man li ma yor ci colis kenn xamul nu mu toll. Durant koor gi, ku fi dugaloon sa xaalis, ñi fi jot seen liggéey bariwul. Ñi jot seen liggéey bariwul. Parce que koor gi, ku ne xam na ni catu koor gi GP du am. GP yi, billet bi day cher ngir ñu bëgg ko te seen ñooñ. Am na ci ñoo xam ne man la dañ may woo wax lu leen neex, du ma leen sax faale. Dama naan daal liy fay wax ji daal mooy na bagage bi yegg rek. Na bagage bi yegg rek. Àdduna amul solo. Aha.
Macha Allah. Alors xam naa dañuy daanale waxtaan bi ci actualité réew mi. Gis nga ni Kouthia mi nga xamante ni amaana du ñàkk sa toog nga sa salle di koy faral di seetaan de temps en temps TFM, ñu gis ni dafa quitté ndax ay problème mu voilà, dafa wax xalaatam ci affaire Oustaz Modou Fall. Donc yow mi nga xam ne da ngay suivre actualité bu baax a baax, naka nga gisee mbir moomu?
Xam nga wax naa ci sànq, nee naa kenn mënta jël wërsëgu kenn. Li la Yàlla bindal sa wërsëg la, alaa kulli haal da nga koy jël. Li ma Yàlla bindal sama wërsëg la, alaa kulli haal dama koy jël. Kon nan leen soppante, bëggante, wóolante, yéenente. Yaa ngi dégg? Palaasu liggéeykaay boo fa nekkee say nawle nga fa nekkal. Yaa ngi dégg? Lu nekk ak waxtu wam war a am. Yaa ngi dégg? Kan yore programme am, bu tegee programme am ak loo fa yàgg-yàgg, loo fa am am baat, d'accord ak programme am. Ki ñëw tey buñ tegee programme, lu mu fa teel teel, lu mu fa ñëw ñëw na d'accord. Man Kouthia yàgg naa ko xam. Kouthia 98 laa ko xam. Xaw ma ndax moom mi ngi may xam ba tey, xaw ma ndax xamatuma. Unité 10 laa xamee Kouthia. Yaa ngi dégg? Muy ànd ak Papa Daali Ndiaye. Mu woy ana daal yi. Jamono yooyu lan génne seen woy boobu génneeguñ ko sax. Ma am sama caat mu jigéen mi. Kouthia ak Papa Daali Ndiaye bu ñu rombee da leen di jooyal, Papa Daali fab ko ànd ak Kouthia. Boobu maa ngi dëkk unité 10, ñoom boo rombee sama kër da ngay jàdd ci angle bi, kër gi ci angle bi, foofu la ñu dëkkoon ñoom, bëgguma waxtu borom kër gi. Kon Kouthia yàgg naa ko xam, du tey. Waaye gis nga nit ku nekk ak wërsëgam, nit ku nekk ak wërsëgam. Yàlla jëlul wërsëgu kenn fayee ko kenn. Nañ leen rafetal xol yi, déggoo doon benn, fas yéene daan suñu doole ci kaw lu leew. Ñu bàyyi ŋàññante bi, bàyyi sàmmante bi. Dafa am lu ñu wax, nee nan olof nee na garab ga nar a doon guy, lawbe du ko gis ba ko yat.
Yaa ngi dégg? Garab ga nar a doon guy, lawbe du ko gis ba ko yett. Wërsëgu jàmbur, ku ko bëgg a jël, dangay sonn. Doomu aadama, fu ko Yàlla teg nga bëgg ko faa teggi, dangay sonn. Nañ leen soppante, bëggante, wóolante, yéenante jàmm.
Bu ñu wax si wàllu Yeewu Askan beeg ak élection législative yi waaj ñëw, xam nga tout le temps élection yi bu jege si nit ñi dañuy ragal affaire de sacrifice, parce que ñu ngi nemmeeku ay bés ñu ay mag sax dañuy réer ak yooyu, ay xale ñenn di njort ni wàllu sacrifice donc te duñu leen ko jiiñ. Mais naka nga gisee élection locale yi di ñëw ak soit ndax gis nga ci violence wala gisoo ci violence donte?
Wax naa ko rek de barki démb rek, wax naa ko, élection yi di ñëw gisaguñu sacrifice sax, dañuy waaj. Ndax yaa ngi may dégg?
Waaw.
Gisaguñu sax sacrifice, dañuy waaj. Man xale yi ñuy sacrifier, man daf ma naqari, parce que man yaay laa, rax ci dool dama am daara, am orphelinat, di jàppale xale yi, di jàppale jigéen ñi. Mais mag ñi ñu naan dañ leen a enlever, gaw ma ci dara. Man xale boo xasee ba am 13 ans ñu ne dañ laa sàcc, gaw ma la. Ana xale bi am fi barki dem 13 ans ni dañ ko sàcc dem nekk ak faram?
Waaw.
Dëkk bi léegi nañ taafantoo, nañ bàyyi enlèvement bi ñuy taafantoo. Yaa ngi dégg? Mag ñi bëgg a doxi seeni soxla, nañ bàyyi enlèvement yi ñuy taafantoo. Xale yi ñuy sàcc nag, man dama cee tiit, ndax ndaw tey mooy doon magu ëllëg. Jaboot yi nañu sàmm seeni doom, nañu téye seeni doom, nañu éduquer seeni doom. Jàngala sa doom ni booy dem ci yoon, ku la woo na nga daw, bu la dàqee na nga yuuxu, ku la yónni bul dem. Dama laa yónni, demal te ñëw, dangaa jàngi, boo wàccee ñibbisil, ku la may bul jël. Loolu nit ku ne danga ko war a jàngal ci Europe. Boo nekkee Europe, sa doom bu demee ko, lu ñu koy njëkk a jàngal? Numéro police, numéro sapeur, numéro hôpital. Loolu lañ koy njëkk a jàngal. Kon lan moo tax ñun ñi mënuñoo dugal suñu bopp doom yi ni bu leen ñaan, ku leen may bu leen jël, ku leen woo na ngeen daw, ku leen dàq yuuxu leen? Ah, mag ñi ñuy enlever nag, ñu xam ni àdduna bi lu waaye def sa bopp fii, ku fi nëbbu yàgg-yàgg da ngay feeñ. Comme li ma wax rek ci li ñu ma laaj Dubaï porte à porte, man leen Dubaï porte à porte xaw ma. Lii la lii ñëw mooy raw fopp 2022 bi la boykat bi ne après koor gi réew mi dana daanu. 2022 bi réew mi dina wàcc.
Réew mi dina wàcc.
Waaw, loolu laay wax rek. Xam nga nit moom foo mënti dem da ngay gëm sa bopp. Ñoom nañ gëm seen bopp, opposé wu. Lu leen Yàlla may ñu xam ne loolu la leen Yàlla may. Waaye gis nga élection député yi.
Waaw.
Barke Seydina Mohamed, kuy dox sax na nga dar say nopp bala ñu ko njoof yóbbaale.
Njoof?
Waaw.
Njee lu tax ñu koy njoof? Élection waruñu ko njoof.
Sacrifice rek.
Da nga koo gis.
Sacrifice rek. Ma ne la, dama seetaan woon benn jigéen mu ni Kër Massar daa bëri agresseur ba yoree, boo yoree mburu mu am sokolaa ñu këf ko. Waaye élection yi kuy dox na nga dar say nopp bala ñu ko njoof. Ma ne bu ma yéegal sama oto damay yéegal, bu ma duggee damay yéegal samay verre.
Def ni.
Bala ñoo yóbbaale sama nopp, ndax xam naa ni sacrifice bu dul sacrifice su jinne dinañ ko def. Barke Seydina Mohamed, dama dem géej, ma gis ku jël nag di ko omat di ko dugal ci biir géej gi.
Ci biir géej nag bi?
Waaw, ma ne lii dinaa xool lan la. Ma xool mu omat nag bi, omat nag bi ba moom mënatul, amatul appui, muy féey di omat nag bi ba nag bi nuur, mu bàyyi ko fa fee génn ci luy dund. Man bu ma amee nag ma rara yóbbu géej, ma rey ko, saam ko, jox ko jaami Yàlla yi. Élection yi, barke Cheikh na Cheikh Sadou Abi, ci télé laay waxee, kuy dox ku ne na nga taf say nopp bala ñu ko njoof yóbbaale. Ku am sa doom bu ndaw na nga ko téye, ku am sa jànq bu vierge na nga ko téye. Est-ce que xam nga virginité yi la ñuy wër pour mën a falu? Est-ce que xam nga loolu? Luñ ko mën a jëndee dinañ ko jëndee, iPhone 95 ak iPhone 130 ak kayitu kër ak oto Range Rover, lépp ngir jël sa virginité. Xale yu jigéen nañ delloo si seen xel. Te Mama Tall Cheikh na wax na de, te lu ñëwagul la wax. Ay ca wasalaam.
Tey ba d'accord nga ci émission bi, émission bi d'accord nga ci tey?
Ah, émission Waaw, kontaan naa ci, kontaan naa ci.
kontaan nga ci émission bi quoi?
Man chaque jour damay kontaan.
Def jàllaa.
Man su ma leen gisee rek, waaw, su ma gisee Bachir rek, wax dëgg Yàlla yonent bi damay kontaan, rawatina nga feggoog moom. Macha Allah rabbi, yàlla na leen Yàlla defal jàmm. Comme ni ma koy waxee, sans limite, ca kaw ca kanam, moom tur dafa wuyu boroom. Sans limite, amul limite. Yàlla na ngeen dund ba mu doon ay télé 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 télé. Di baalu àq na wax ji. Bu jubee, nga xam ni doomu aadama demee noonu, bu dëngee, ñu baal ma àq, xam ne ni tamatul. Waaw.
نويت صوم غد عن أداء فرض شهري رمضان هذه سنتي.